Moo tax man ñi may jëflanteel, yaakaar naa faaw nga wax téléspectateur ne man bu ma jógee ci plateau bi politique ma.
Na leer.
Waxuma it ci politique.
Tuuti jox ma numéro yi.
Waaw, numéro yi itam du numéro yoo xam ne wax Diomaye.
Amul allo sëñ Modou.
Déedéet, déedéet.
Diomaye, Sonko.
Déedéet, loolu moom bokkul ci sama, bokkul ci. Après bu ma jógee ci plateau bi moom, loolu bokkul ci sama liggéey. Parce que damaa si chargé ay nit dañuy jëflante ak man, di ma woo, di ma yaakaar, di ma yónnee seen alal, ma leen defal ay listixaar, leen defal ay ñaan. Kooku mënut a ànd ak ki nga xam ne mi ngi toog yónnee la alalam di toog di xaar nga joxal ko CP mu ñëw. Ki la jox alalam di toog di xaar pour nga woo ko yow jox ko résultat am, loolu dafa mënul a ànd ak maanaam di woo di wax ci ba politique yu ci aju. Kooku moom bay boo ñi koy def ñu ma koy jéggal. Man ñi ma gën a tal mooy ñi ma seqal liggéey bi di liggéey, ñooñu laa gën a tal. Waaw, ñi ma seqal liggéey bi di liggéey laa gën a tal. Loolu nag dama ko faral di wax ci wàllu listixaar bi, ci wàllu faj, wàllu hémorroïde bi ci gën a metti ak nu mu la mën a dalee, nu mu mën a def nit kooku, su am ma la joxee sama garab 7 fan nga tàggoog moom. Ci wàllu néew kàttan ngóora moom, ci bis bi laa lay faj tàqali koog yow. Bis bi laa lay faj, moo xam rab da ko def, moo xam hémorroïde da ko def, moo xam diabète da ko def, moo xam leneen leneen da ko def, moo tax xamoo, moo xam xamoo lu ko def. Loolu moom dañ leen listixaaral xam lan mooy sa problème principal, ñu fajal ko nga tàggoog moom. Bu ñu def sax moo ñuy tukki, da nga gis koo xam daan la man damay liggéey di fay ay millions di nangam nangam, te yow mënumaa taxawal dara, mënumaa am lii, fu ma liggéey faaw dara, bu ma demee ba dajale dara pour bëgg a taxawal, bëgg a tabax, bëgg a jënd terrain, bëgg nangam ak nangam, jëndoon naa terrain wala faaw dara jógee fa na dëkk yàqu ko ba dara du ma ko mën a taxawal. Léeg-léeg damay gëj ci réew mi un an, 2 ans, ay bor sonal ma loolu. Loolu mënul ne te nga am te ngay liggéey di am ay millions. Loolu foo mën a ne, soo ma woowee ne ma seetal ma nangam, wala problème bii daf maa jaaxal, wala seetal ma sax nag, ma la seetalee ba wax la, di nga xam ne xam-xam Yàlla joxe na ko, jox na ko ay nit. Waaye su ma la defalee garab ba ñaanal la, di nga xam ne Yàlla xam-xam defal na ko ay doomu aadama. Yàlla dimbal na ma itam mooy sama examen bac yi moom, aw ma ci benn élève bu amul, yëpp am.
Macha Allah.
Barke Alxuraanul karim, sama élève yëpp am. BFEM bi it am naa ci ay candidat, defe naa tey la tàmbali. Yéen ñëpp ay am itam, kooku bu leen ci am benn problème. Dégg nga, ñii nga xam ne ñu ngi wut ay visa itam, ñi ma ci jëflanteel ñëpp dem nañ seen yoon. Ñu ne fee di wut séjour ak ñi nga xam dañoo ne Amérique gi surtout, ñooñu am problème mu carte, am problème mu këyit. Ñii am nañ ay këyit waaye problème mu liggéey la ñu am. Ñii liggéey bi ñuy liggéey dëgërut, ñii am wér di ngóor, ñii am wér nangam ak nangam. Yooyu moom boo dikkee wala nga woote ci bis bi lañ lay faj. Man bu la neexee ñu déggante, doo ma gis, du ma la gis, ndax góor daa bëri kersa. Est-ce que la man dama am wér di ngóor, ndeysaan, bu la koy wax képp ci téléphone bi, bala la ko wax yow yaa ko ci jiitu pour nga yaa ko ciy jiitu ngir kersa gum am ba du ko mën a tudd. Yaa am kersa du ko mën a tudd. Loolu foo mën a ne ci Sénégal, foo mën a ne ci bitim réew, soo ne maa joxoon ma diw samay garab wala tegal ma ko ci oto sàngam wala maa ngi fi yónnee, maa ne bisimilah, boo dikkee ma lijjanti la nga dem sa yoon. Boo yónnee itam bu dikkee ñu lijjanti ko. Boo ne ma yónnee ma, damay jëflanteeg mbooloo mu dul jeex. Man daanaka ñu dul ñëw sax ñoo gën a bari ñu ñëw. Man à 90% du ma leen gis, duñ ma gis, dama leen di envoyé seen médicament ku ne dem.
Macha Allah.
Waaw, ak ñi nga xam ne rab da leen te mënuñoo am soxna, ñi rab tee leen bi mënuñoo am liggéey, ñi rab tee leen ba nga xam ne mënuñoo jëflanteeg nit ñi, ñi rab tee leen ba nga xam ne dañuy gaaw a mer, ñi rab tee leen ba nga xam ne mënuñoo ànd ak soxna, jigéen ñi rab tee mënuñoo ànd ak borom kër, ñi nga xam ne dañuy def ngoro ngoro guñ ngoro mu yàqu, moo xam góor la moo xam jigéen la, ñi toog diir bu yàgg te duñu mën a am soxna, ñi jàng bu pare duñu mën a am liggéey, wala ñi nga xam ne dañuy am liggéey mais liggéey pour ñu toog lay jafe, ñi nga xam ne dañuy def suñ jubee seen barabu liggéeyukaay benn seen bopp day metti wala duñ sawar a génn dem liggéey et cetera. Yooyu yëpp yi ay pexe koy def muy doomu aadama yi di liggéey. Yii même bu ko nit ñi defut, ay rab moo koy def.
Macha Allah.
Yëpp dañu koy saafara ci nu mu gën a gaawee. Ci nu mu gën a gaaw. Ñii liy dox seenu yaram, nan daam li dox ci sama yaram, xaw ma nangam ak nangam. Ñii aussi itam dañuy daanu, am na ci façon yoo xam ne ci niveau ci daanuy rab moom, boo dikkee ñu faj la, boo yónnee ñu faj la.
Macha Allah.
Problème boobu moom ñu kenn jàmbatatu ko ci ñoom suñ patient yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci ñun.
Jërëjëf.
Waaw.
Alors waaw, xam naa gars yi bëgg nañ nga wax ci de.
Muy lan?
Waxtu wi njatt nañu.
Waaw, waxal ma dégg rek.
Macky Sall ak Karim Wade ñu daje.
Ah, dañ la ko bind.
Doha.
Ati bismillah, xam nga.
Macky Sall ak Karim daje, Macky Sall ak Karim.
Waaw, xam nga Macky Sall.
Waaw, ah tuuti jaajëf waay.
Lii de xam nga ne ku ne xam na ne lenn rek moo ko waral.
Ndaje bi.
Waaw.
Lu ko sabab?
Dajeb Jomaay ak Macky. Dajeb Karim ak Macky, xeex kenn rek moo ko waral.
Mooy xeex kan?
Ousmane Sonko rek moo ko waral buñ ne ma.
Karim, Diomaye, Macky.
Saa yu ñu dajee.
Coalition contre Foo teg loolu, Mbacke?
Sonko. Ok, xam nga système bi, parti traditionnel yi parce que ñoo ko tënk, PS, PDS ak yeneen ak parti. Malgré Ablaye Wade mën nga ko jël, nga am sax ay points yoo xam ne Da nga ko ciy bàkk, da nga ko ciy kañ. Xam nga wax ci mim réew, defe naa lu ñu xasee Abdoulaye Wade mën na fi bañam. Yaa ngi, mais ci ay àndandoom ak doomam kii nii, dafa ne àdduna waru koon a jaral ni muy def lii. Ba muy def exil, bàyyam yëgu ko. Bi muy signé exil moom Karim Wade, bàyyam yëgu ko, te bu ko bàyyam yëgoon du ko nangu. Même rencontre bii nii itam bàyyam yëgu ko, ndax Sëñ Muntaxa mi Ablaye Wade yaakaar, keroog bi mu boolee Ablaye Wade ak Macky Sall pour nuyóolu leen, ku ne xam ne Ablaye Wade loolu daf ko rejeté ba sonn. Ba mu fa jógee, li ñu doon préparé pour Macky Sall dem seeti ko, Macky Sall seet na ko, may def ko forcé. Comprendre? Kii doo ko xam ne ab diplomate la moom Karim Wade, doo ab diplomate ba Macky Sall def campagne diplomatie di ko seeti. Kon lii image bi lan significatif bi lan la? Moom mii Karim Wade daan bañ ko def ak Macky Sall nii. Macky Sall mii nii dañ daan bañ ko def ak moom, parce que boo xoolee coupe du monde bi ñu organisé, bi Qatar organisé woon, Macky Sall demu fa woon, demoon na. Est-ce que sàkkuwul lii moo Karim Wade? Yéen waa PDS ci yéen laa ko dégg ngeen wax ko. Keroog Karim dafa bañ. Kon lii bu amee, xam nañ ne yéen système bi li ngeen bëgg mooy xeex suñu waaj rek, waaye suñu waaj ñoom réew mi ànd ak moom mooy Ousmane Sonko. Discours am bu tàng bi barki dem, lu ci bari comprendre naa ko. Waaw, bari comprendre naa ko, xam naa ne lii rek mooy problème.
Man daal li nga ma ci wax daal, nga ne Diomaye, Karim, Macky.
Waaw.
Contre Ousmane Sonko.
Donc.
Ndax Sonko dina leen mën a dëkku?
Ah, Sonko kay, Sonko ndax mën naa dékku diw ko mënta dékku ci mim réew, man xaw ma ko moom. Réew mi ñuy wax Sénégal.
Waaw.
Ku fi Sonko mën na dékk, man xaw ma ko.
Ok.
Waaw.
Ñenn ñi xalaat ëllëg yi Sonko ne fi mu ne nii yëf yi dafa nar a gën a tar ci moom ci 2 at yi ñu jëm, parce que 2029 du tey du suba, mi ngi sunu kanam. Surtout nga ñàkk ay DG.
Xalaas.
Dellu nga assemblée naam, waaye politique tamit. bokk na ci li koy doxal tamit mooy sa njaboot.
Xoolal, gis nga
Ñoo am ay responsabilité.
Yaa Moussa, nga dese yooyu ngay wax.
Waaw.
Ñun ñii di communiquer, ñun ñoo leen gën a favorable ci procès bi. Te ñun ñii di communiquer, di def ay communiqué, suñu xëyoon bàyyi Sonko mënu ko wàññi dara. Il faut nit ñi xam su nit ñi fi ñu toll ci Ousmane Sonko, du koy wax wala koy def ci lu ko loo xam ne favorable ci côté moo fi tee nit ñi. Xam nga ñun ñii li ñuy tee, ñun lu ñuy tee. Doonu ne li ñuy wax moom li ñuy wax la de, maanaam nit ñi téye gi ñuy too tee ak jàpp gi ñuy jàpp ak fonk gi ñuy fonk. Ñun lu baax li ñuy wax ci Ousmane Sonko tax. Mais parce que ñoom jàppuñu Sonko parce que ñun la ñuy wax ci Sonko de, ñun lañ jàpp parce que ñun ci Sonko la ñuy wax. Sonko amul ku muy ñàkk koo xam ne bu ko ñàkkee pare day doon loo xam ne ëllëg day am daam lu mu ci perte. Sonko ñu ko bëgg, xam nga gis nga ministre yi fi nekk nii. Yi bàyyi nii ànd ak Sonko. Da ngaa defe ne ñoom ndombal tànk la dañ koo bëggut. Bëgg nañ ko. Privilège bëgg nañ ko de. Mais ñoom dañoo xam ne privilège yi ak ndombal tànk yi ak alal yi yëpp dëgg la. Waaye am nit ñi moo gën am leen. Te xam nañ ne ñoom bu ñu jàppee privilège bi ak ndombal tànk yi dañuy ñàkk nit ñi. Parce que li tax mooy bu ñu bàyyee Sonko am nit ñi, te buñ jàppee Sonko am nit ñi, te buñ ko bàyyee ñàkk nit ñi. Ñoom ñu suñu préféré muñ alal yi ak ndomboy tànk yi, muñ privilège yi, muñ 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 ngir mën a continuer di am nit ñi. Parce que Sonko lañ àndal, ndax ku ànd ak Sonko am nit ñi. Ñoom loolu moo leen ci bàyyi. Moo ci bàyyi ñëpp itam. Mais Sonko moom mii ngay gis nii, li ma ci wax di ko ci waxaat mooy borom xel moo xam ne da ngaa ne ci mim réew. Te alal dong tax laa jóg, nga xam ne yow lu defa Sénégal sax intéressé bu la. Da nga poste ak privilège rek tax a jóg. Àndal ak moom. Billaay dana la ko defal.
Jërëjëf.
Ndax ci mim réew nit doo defi falu wala nga fiy def ak a dindi. Ku dul moom. Bu faloo ba jógee fii itam, buy dem kam fi bàyyi rek a fi ne, lam fi bàyyi it moo fi ne. Moo tax daanaka di ko wan ginnaaw ngir ay intérêt, man jàpp naa ne képp ku koy def, yaa Moussa, da ngay maanaam da ngay xaru rek, wala sax politique da nga ko bëgg a def li ñuy wax tëggum ndëm ndënd ak semmiñ, maam neex benn naqari benn.
Jërëjëf sëñ Modou Astou, sëriñ Modou Astou Mbacké. 77, yow mi may seetaan, 641 26 78, 77 624 90 06. Ku ci woote wax ko ci say soxla, ci say jafe-jafe, ñu ut ci saafara, waaye bul ko wax waxi politique, bul ko wax waxi àddina. 77 641 26 78, 77 624 90 06. Di jaajëfal soxna tuuti ak mboolem ñi ñu fee ñu nekkaloon ci coordination, di leen wax ne l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.